Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ay waay, la xew ca Tamba lii day kenn daa xamul nees ko mën a dippee. Ma ni Fanta Touré mi day fiir ba fiir jeex. Yëgle kaay gi neen ni du ko gën a fiir ci réew mi. Laas yëgle kaay ne ma Fanta kay fiir a tax bëggul fiiril. Moom Fanta mi day la mu dafa yéeme de doy waar. Ca Tambacounda, jëkkër jaa ko seet seeg wujj wa. Yëgle kaay gi ne mu jëlub reer jox leen, ndekete reer ba da caa xëpp ay xottu butéel noonu dëbb ba mu mokk rumbax rumbax rumbax. Famille lëmm dañoo jàmmaarloo. Yëgle kaay bii di L'Observateur ne ca ginnaaw raay kay kenn xamul lu muy niru. Ab famille lëmm jàmmaarloo. Yëgle kaay gi ne di xeex xeex bu metti lool ba deret tuuru. Ca ginnaaw raay la mbir mu ni mel xewe. Mu nekkati mbir mu yéeme te doy waar. Coow yi ci biir kër yi kay kenn xamul lu mu te dara dara waralu ko lu dul concurrence. Concurrence ba ñuy jaay caaf sax ak concurrence. Fiiraange ak jalousie, boo demee ci garage yi fekk ko fa. Ara Jakarta yi ma nga fa. Fiiraange gi ba ci ñaari maire yu dend di jaay marché sax fiiraange nga fa. Jaaykatu jën yi ci bureau yi, mani foo mën di dem ci làmb ji, société yi moom kay fi mu toll nii tembe mbir mu yéeme te doy waar a dal askanu sunu gaal. Ay waay, nanu yéenente jàmm te xam ne kenn yorul mbiram njàmbur. Da ngay seet lii rek cawur fameek tëkkoonteeg mooloonte. Yëgle kaay gi ne moo tax ndaw si daani ne ca prison ba ba nëga ni. Tribune yëgle kaay ne ma moom kay principal suspect lanu ko jàppee. Moom lanu foog ni moo faagaagal gone yi. Di mbir mi nga xamante ne moo xewoon ca Cànde Faal ca Tiwaawoon, di ñaari xale yi nga xamante ni ñoo faatu ci lu matul 3 weer. Dëkk bi kay coow leeg violence bi daanaka fépp la nekk. Xoolal ci milieu scolaire bi. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma enseignant yi fippu nañ. Les soldats du CREI équerre tableau règle taxaw nañu temm ci am jàmm ak salaam. Ndax kat violence bi ni mu commencé am doole ci milieu scolaire bi, xale yi laa la wax, ci ëpp ci ñoom respecté tul ñi nga xamante ne ñoo di ñi leen di jàngal. Syndicat yi day jóg nañ taxaw temm ci annoncé ay série grève laa la wax. Banque seen loxo lànk ni duñu tàllal seeni tànk ñaadam ñaadam yi dugg ci classe yi. Ndax li dal ki nga xamante ni moo di seen naataango bii nu faat te ab ancien élève am faat ko. Yëglekaay bi day nee na ma waa ji nga xamante ni moo def jéey ji, moo faat waa ji ca ñaafaar ca Kaolack ndangaan, doxal na boppam ba ca yoon ñu teeku. Ab élève am la woon. Mbaadu règlement de compte ci réew mi. Enseignants yi, jàngalekat yi ni dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo damm, dañoo dee. Taxaw temm ci am jàmm rek la ñu bëgg. Xoolal ma la xewoon ca Limaamu Laay tem, benn prof boo xamante ni dañu koo dëkku laa la wax, menacé ko mort. Ab élève ak yaayam moo taxaw di ko namañ. Enseignants yi ne faaw mu dakk agression physique bi ni tulleeg màlle verbal. Élèves yi léegi lu leen neex la ñuy wax. Solo yëgle kaay ne ma ki def jéey ji day doxal na boppam ba ca gendarmerie ba ni ma na maa ngi nii. Élèves yu mag ya, yëgle kaay gi ne ñooñu ay étudiants lañ leen di woowe. Bés bi Le Jour yëgle kaay ne ma étudiants yi nga xamante ne ñoo fekk baax ca Ziguinchor yée woo nañu naar ci guuxum soow. Yëgle kaay gi ne jox nañu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi seen jaraafab gox. Waaw, meerub Ziguinchor ab dose bu saf sàpp laa la wax. Dose ba moo di tàccu péngale kubéer concert casserole bu saf sàpp. Critique yëgle kaay ne ma ci jooju la jamono Ousmane Sonko ma ngay waajal de. La muy waajal moo di vendredi de Karbala, rassemblement, mobilisation bu fatta taraj la fa séene amal. Moom Ousmane Sonko nag nee na yéen étudiants yi dinaa leen tontu, dinaa àddu ci seen mbir mi la. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma waaye cey le 6 janvier Yewwi Askan Wi fa séene na ñoo wane seen bopp de àjjuma. Lee fa yëgle kaay ni ma kaay ma jox la information bi, mani la ca place de l'Obélisque la ñu fa séenee daje suba ak jàmm ak salaam. Revue de presse du jour ko xamle. Yewwi Askan Wi day neeñu noppi nañu laa la wax. Laas yëgle kaay ni ma xeexuñu kenn, dara dara taxu leen a jóg lu dul régime président Macky Sall bi lee. Yor yor yëgle kaay génn dëggal ni ma waaw, Yewwi Askan Wi fi ñu toll nii combat bi ñu lancé du leen lu dul fexee lijjanti ba Macky Sall départ en 2024. Aïda Mbodj taxaw fiit musóor gate naan ñun dey am nañ arme yi nga xamante ni mën nañoo daaneel régime bi le. Ousmane Sonko nga naan buñ ñu jéemee liquider ci yoon wi lan ñuy fekk, faaw rekk ñu jaar sunu kaw jàll. Tribune yëgle kaay, Walf Fadjri quotidien yëgle kaay bi ne jox kàddu ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, jiital Gëm Sa Bopp li ne ma ni ci réew mi nu nekk di réew mi askanu sunu gaal amul kenn ku fi war a utiliser justice ngir daaneel padd wéq galgal sa adversaire politique. Ci wàllam Sweet Beauté gi moom Bougane Gueye Dany yëkkati na ci ay kàddu ci jamono ji Sonko naan ana lan moo tax doyen des juges auditionné wul ki nga xam ni moo di maître Dior Diagne. Bougane Gueye Dany nga naan coowul Sweet Beauté li lan ma ci kaccat, musuma gis Adji Sarr, xaw ma ko xame bu sori mbaa sax bu jigee. Tribune yëgle kaay ba tey bàyyi njiital des médias gi naan Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall dañ leen a war a topp laa la wax pour haute trahison. Bougane na nga naan bis bu ñu bàyyi Macky Sall mu choisir ay adversaire boppam, ce sera la catastrophe. Troisième mandat moom du fi amee, bu ko bëggee def faaw mu changer constitution bi. Moom Bougane Gueye Dany dem na sax ba naan Macky Sall du gentleman. Du samay kàddu de, kàddu yi Bougane Gueye Dany te amul élégance politique. Ñu jógee ca Bougane Gueye Dany seeti lii Quotidien, mu indil ñu Mimi Touré jekk togal accusation yi nga xamante ni moo dox digganteem ak liis. Yëglekaay gi ne Aminata Touré day nee na pare na pour def li nga xamante ni moo di audition publique. Enquête yëglekaay ni ma Mimi day li tax aw yoonam yeex passé ma ko bàyyeegul. Quotidien yëglekaay ne ma waaye Mimi Touré day làmmañam dammul ci ab posetam. Moom day ma nga naan lii ñu wax dara du ci dëgg. Moom nag bëgg naa amalub confrontation mook idéeg Aminata Tall. Ñettalab taal ni du fay tànk libéré wuñu Pape Alé Niang. Yëglekaay gi ne ñoo ñooy waa CAP ak waa société civile. Les Ko yëgle kaay ni ma déterminé ba déterminé jeex, waa Kabak société civile nit du leen gën a déterminé ci mbir mi la. Ñoom nag fas yéene nañoo amalub rassemblement. Yëgle kaay gi ne niki samedi gi nu jëm ca buntu hôpital principal ba. Ñoom day nee ñu soxlawuñu dara dara leneen lu dul ñu libéré Pape Alé Niang mi lee. Boy Niang mi fi daan Balla Gaye bërki démboo Njaay, yëgle kaay gi ne commencé naa amal ay tuuru remerciement. Yëgle kaay gi ne bokk na ca ka mu njëkkee Habib Niang, Habib Niang bu Thiès. Waaw, Balla Gaye 2 ma mu daan Eumeu Sène yëkkati ay kàddoom neen mbër dëgg, champion dëgg ñoo ngi koy xamee ci bu nekkee ci ay jafe-jafe. Balla Gaye 2 mi vrai champion la. Moo taxit moom day ne carrière am jeexagul, mbër ma toll ci digg carrière am. Yëglekaay bi ne kooka Ama Baldé lay wuyoo, wara na laale Gris Bordeaux. Boobi la combat fomm na kat, daanaka weer dong nga desoon ci ñu sëgg bëri. Yëglekaay gi nekk làmb ja yàqu na ndax Ama Baldé ci jëmi boppam moo blessé wu ci tànk bi, waral sabab mu déposé certificat médical boo xamante ni 25 fan la. Gris Bordeaux nga naan médecin CNG bi daa war a def li nga xam ne moo di contre expertise médicale. Waaw, xool ndax blessé na am blessé wul. Abdou Bakhoum may manageru Ama Baldé, yëglekaay gi ne moom day ne Ama ca entraînement yi la blessé. Est-ce que ci jamono ji waa Gossas naan rëcc wun luñ fi doon fale ki nga xamante ni moo di Adama Diallo, njiital Petrosen Holding sa, ndax Adama ci dëkk bi moo raw Sadio ci football bi. Tribune Sport yëglekaay ni ma 6 mois plus tard Liverpool a ngay jooy di regretter li nga xamante ni moo di départub Sadio Mané. Waay waay, réccu day fekk jëf wees. Sadio Mané xam ngeen ne ku ko fasa di nga ko baara Saudi mooy ñaancoo nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, nuyu nañ leen, béggee leen, jox leen seen wàcc waaye kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam. Kontaanati bégati bay mbéexee xel ci yéen ñëpp. Macha Allah, macha Allah, doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen la. Ah, ñu dem weetetetetet faaw nu ñëw ci kawteef yi. Buntu néegu kawteef ba ubbeeku na ak Fall Damel. Maa la ko wax, nanu ubbi buntu néegu kawteef bi waxtaan ci. Waaw, ubbi nañ ko, nee nañ ko karaj mu ne keek ubbeeku. Voilà, da ngay seet, da ngay seet, da ngay seet lii. Waay waay waay, lii fiir ndax jar na ko. Ah, yow sa jëkkër am la am keneen ñëw ci yow seet si la ak sa wujj. Ah, nga jël sa frère di ci xëpp ay xottu butéel. Ay waay waay, lii nag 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 nu mu demee nii nag nag. Xanaa lii de mooy duma ko jariñoo, doo ko jariñoo, ngeen ànd dem. Waa tet tet tet, fii di la réew mi toll. Waxati naa ko, fii la réew mi toll. Waaw, ñu àddooti waxati ci mbirum coow li am ci biir kër yi, njabootug lëmm, famille lëmm, ah, di jàmmarloo, di xeex ba ay deret di tuur. Ndax lan? Ay jalousie. Ah, wax naa ko léegi ci revue de presse bi, nee naa leen boo demee ci Jakarta maa ni coow laa nga fa ni kur maay yëpp doo yëpp. Ah, li jël tax nga jël client bi kuy dem. Ah, nga dem ci chauffeur yi kalandu yi, coow laa nga ni kur garage kur. Nga dem ci jaaykatu caaf yi, coow laa nga ni kur. Ndax lan? Ndax lan? Nga dem ci bureau yi, ci entreprise yi. Ah, man de nag ba ci biir classe yi sax coow la danaan kur. Concurrence ci lu baax, waaye di concurrence ci puuxante, xëccante place. Moo tax nag ñenn ñi dugg ci sëriñ seek fu nañu fa defa dem di jéem a yàq nit ñi. Oustaz Modou Fall wax na ko barki démb, nee na koy yàq at muy gën a avancé, waaye noppalul te xam ne mënoo koo yàq. Waaye wàcc leen loolu te ngeen dem lëggéey yi. Ah, ay sama xol bi jeex na tàkk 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 rek. Baal ma xel café gi, waaye baal ma xel café gi. Buntu néegu kawteef bi tëj naa ko, bàyyiwuma kenn mu tëj ko. Tey jii maa koy tëjal sama bopp, tëj naa ko karaj. Waaw, xel café gi. Bëgg naa leen nag yéen ñi ne ci Thiès, ña ne ca Gosaas, ña ne ca Kaolack, Ndangaan, pirum ndir yi, waaw, Khombole, ah, waa Mboyeen, waa Gànjool, maa ngi leen di bigee. Wallaay ndeysaan. Cettt waa Caar bigee naa leen de, mënuma leen a ñàkk bañ a bigee ñoom it. Ah, njaga ñaaw, njaga rafet, ñang kàdd njóob ñaw, xanaa bigee naa ñëpp waa payen. Aca café gi ñu xelil ko ñi commenté, moo tax may bëgg ngeen di commenté ngir ma di leen xel. Mor Seck toujours présent. Wallaay wax nga dëgg, motivation mooy le moteur de l'action. Wallaay wax na dëgg. Ah, El Hadj Sakho, maa ngi lay nuyu.
Cheikh Oumar Diop toujours présent yow it ak El Hadj Sakho. Papa Diop moom ñëpp ràññee nañ ko. Papa Thiaw miin nañu ko. Cheikhouna Diop yëg si la jàmm, yow it miin nañ la. Bàcc jërëjëf. Waaw, Samba Sega jërëjëf, Libreville la nekk, moom it mi ngi ñuy teewlu. Kafe gaa ngi noonu, Samba naana la naana naan ba si mu leexu. Groupe WhatsApp bi boo ci bëggee participer, 453 48 86, 453 48 86 78 la. Ah, Aboubacar Dabo bëgg naa ko. Pulo moom sama waay la, borom nag ak meew yi mi ci legatuk soow gi. Ah, naan naa ba màndi de. Ah, ma biigee géy sama xarit nga. Ah, daam kunta ab sa géy, yow namm naa la. Moo kii du jibi ba yéen yee jibee ngoog mu loo njaaya ngoog, yow borom gosaas ndeysaan. Ñànkal lay sama xarit, yow sama xarit. Ah ah, billaahi billaahi. Ah, ñànk kontaan naa la. Billaahi, yow it amal jàmm rek ñàng lay. Billaahi, yow sama waay nga. Pablo jërëjëf. Ah, Xaadim Jaañ jërëjëf. Xaadim lum lumu si tuuba luum. Ah, Ndumbe Tin waa xoolal ma daam kunte mi yow. Waa kii du Góora Njaay, waa daam seen ana Saliou Njaay tama. Ah waaye gone gee mën a tëgg tama waay. Aca kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Kaasu café yi ñu ngi koy xelli fii ci Thiès Info. Madame Diouf ñoom ñëpp gaa ñi jël nañu kaasu café yi, ñoo ngi kaa féngale di jëree ko xelli café gay jëfe fa fi. Aca kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.